Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi sëriñ lay ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine, mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ja jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom sëriñ Soy bu moo ko bind, wala sëriñ Amidun Lo, wala sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil, ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen. Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, ñun ñëpp ñu maase fab sunu tànk teg ko ci taqwallah sunu kem kàttan. Taqwallahi xaqa tuqaatihi moom moo fi nekk, ak taqwallahi mastataana, ñaar yëpp mu ni su ko tëleendoo na ko mag mu baax ma waxe woon Sëriñ Saalihu Mbakke. Taqwallah nag mooy fab sa tànk teg ko ci li Yàlla digle, te fam koy tere doo ko fa seen mukk. Jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, di dégg tey dégg, di déglu tey dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan tàggat, daf daan tàggat. Tàggat nag am na ku mu jàkkaarloo ku niroog moom lool, ñu di ko wax wulli. Tàggat ana mooy lan?
Ki ngay tàggat, bu fekkee yaa nga woon ca kaw, nga wàcc ba tolloog moom fa ak déggam di toll, fa ab gisam di toll, ba miin la, ba miin la, ba bëgg laa doon. Miin gam lay miin ca nga koy wàlle la ne fa yow, ba fu mu génne ñu xam ne kii kat xamaguñ ko woon, waaye ak a niroog diw ay jëf. Gis nañ fi ay bàyyima yoo xam ne dañu leen di tàggat ba jëfi nit kese lañuy def. Yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko yar ci seen kër yi, danañ ko tàggat ba bu ñu àndee génn dem ca dëkk ba, du fa tur ndox te ñëwut ci kër gi, sakkantuma dafa def leneen. Loolu mooy tàggat, dañ koy niteel. Alxuraan mi ngi ñuy wax ci yi nga xam ne dañuy tere ku ko lekk, xaraam, ba yàgg mu dugg ci yi nga xam ne mënees na koo lekk, dagan naa lekk. Ba mu koy lim, lim na ca loo xam ne ka nga ja la nga ko ja mu di ko jëli, su ko jàppee ci pàddu ba mu faatu it, ba mu dee it, bu ñëwee mën nga ko lekk. Wa ma allamtum min aljawaarixi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, mooy dañ leen tàggat. Waaye wulli nag danañ ko def gëléem, danañ ko def nag, soxlawoo ca dara lu may mu di la sëfal dong ak a sippi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf daan tàggat ñoñam ba buy wax dañ naan kott di déglu, buy daaneel rek ñu dox jëm ca. Lam leen daan wax nag, nam ko tudde woon, tuddewu ko woon sañ bañ, waaye ak laabire la ko tudde woon. Ku ko def fa lahu, ku ko defut fa alayhi. Bis Abu Hurayrata nee na, daf ne waat yi may bëgg a wax, su ma ko waxee ba noppi, ana kan ci yéen moo koy jël fas ko yéene jëfandikoo ji? Du ca yam, waaye daf koy fas yéene jàllale, ku mu gis jàngal la ko ba nga mokkal ko, di ko def ni mu koy def. Abu Hurayrata nee na, man mii maa ko ne maa ngi nii ya Rasulallah. Te bam ne maa ngi nii, keneen newut maa ngi nii, waaye dañoo jàpp ne ñépp la bëgg a jox, te ñépp a fas yéene jël, te dawuñ xëccoo, dawuñ xëccoo, dawuñ ŋaayoo. Kenn ku nekk la ko yonent bi jox, bu fekkee ci moom la ko yemale, yéene nañ ko ko. Ndax xamoon nañ ko bu baax, ndax tàggat na leen bañ dégg ko bu baax a baax a baax ci ne ay waxam du yem ci jotaay bii, du yem ci dëkk bii, du yem ci réew mii, day wër fépp. Ndax jàngoon nañ ci Alxuraan: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Nee na ba ma ko ne maa ngi nii ya Rasulallah, maa ko fas yéene déglu, dégg ko, dem di ko jëfe, te danaa ko jàngal ñeneen. Nee na mu téye ci ab loxoom, ne ko benn bu ma wax, bankal ci sa waaraam yi benn baaraam. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko ittaqil maxaarima takun abuda nnaas. Soo bëggee bu ñuy lim ñi dàq jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, kay lim bu la xamee yow lay jiite teg ca kum cay teg, bu la xamagut it, bis bu la xamee dana àndal ñam limoon teg la ca bopp ba, doo la lim keneen. Nee fa ñukk mboolem luñ ne lu xaraam la rek, su boobaa kenn dàqatulaa jaamu Yàlla. Mu bank benn baaraam, mu ne ko warda bima qasama Allahu laka takun agna nnaas. Lu la Yàlla jox, Yàlla mooy joxe, lu la Yàlla jox nu mën a toll, doyloo ko te sant ko ca. Soo ca saxee kenn ëppaleetu la alal. Doylu mooy alal. Mu bank benn baaraam, muy ñaar. Mu ne ko wa axsin ila jaarika takun mumina. Sa dëkkandoo Na fexe ba xam ne yow mii yaa ngi dund imaan, gëm Yàlla. Gëm Yàlla gi yaa ngi koy feeñal ci jaamu Yàlla, ci jaami Yàlla, jaamam ñi, di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ba sa dëkkandoo, lu àdduna yàgg-yàgg, bu mu gis luy jóge ci këram jëm si ci sa kër lu dul lu rafet rek. Dëkkandoo nag gën naa yaatu ki nga sësal kër wala ki nga bokkal koñ. Ki nga bokkal dëkk bi ci la bokk, ki nga bokkal réew mi ci la bokk. Li ñu rëdd léegi sax tudd ko fi naan réew mi fi la yam, réew mi fa la tàmbale, ñooñee ca lañ bokk. Fexeel ba bu dara lu dul lu jag jóge ci yow jëm ca ñoom. Mag ñi daan nañ wax ne lu ma lay yéene Yàlla naa ca jiitu, kon lu baax rek la lay yéene. Mu bank mu ñett. Ñeenteel ba mu ne ko: wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Deel def loo bëggal sa bopp nga yéene ko ñépp. Wala sax bu dara ñëwee loo xam ne matut ñépp, nga bàyyee leen ko te toog. Su boobaa bu ñuy lim muslimuuna yi, kenn du la ca jiitu, ndax da nga ko fësal, nit ñi gis ko ci kaw. Mu bank yeen ñeenti ca waaraam, juróomi waaraam ya. Mu ne ko baaraamu day bii nag moom mooy: wala tukthiri daxika fa inna kathrata daxiki tumiitu alqalb. Deel néewal looy ree ba tax xaaju. Xanaa xamoo ne foo toll di tex-texi day rey ab xol. Day rey ab xol ba la xol ba war a toog di xalaat, dootu ca xalaat, dootu liggéey la mu war a liggéey. Ab xol la ca war a jiitu mooy toog di xalaat suñu boroom. Doo xalaat jëmmi suñu boroom ji, waaye da ngay xool ci mbindeefam yi lenn lu ci nekk nga xool ci jëmmi suñu boroom ji. Su boobaa doo lor kenn, doo lor lenn. Mas naa wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam: wallahi law taalamuuna ma a'lam la daxiktum qalilan wala bakaytum kasira. Wallahi maa ngi wàcc Yàlla ne su ngeen xamoon li ma xam, du ngeen reelu ne gàññ de. Waaye ku leen séen, bu leen fekkut ngeen di jooy itam, yéen a nga nàkk gañ-gañ. Moom la Alquran santaane ne: fal yadxaku qalilan wal yabku kasira. Bokk yi, juróom yooyu mooy wan gannaaw lu xaraam, doy na sëkk ak jaamu Yàlla. Waaye rafetal jëme ci sa ay dëkkandoo it doy na sëkk ñu naan kii mu'min la. Maanaam mi ngi ko fas ci xolam, di jaamu Yàlla ci biir jaame Yàlla yi, te da koo jëf. Moo tax Alquran ne woon: qaalat al a'raabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Daane am na ci gaa yi ñu wax ne al muminuun lañ, amanna billah. Yàlla ne ko nee leen nañ wax ne aslamna, dugg nañ ci lislaam, di kër kër yi dama ko dikk rek, waaye imaan dëgg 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 moom nit ki dana dox lu yàgga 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 yàgg door caa àgg. La cay gën a fes mooy ki mu dëkkal du xam ci moom ab safaan. Lu nit ñi mën a wax ci yow, tudd naa ne dëkk lu yàgg lu yaatu la, waaye luñ mën a wax ci yow, buñ mas a xam, buñ say dëkk moom, buñ mas a xam mukk lu dul lu baax ci yow. Nee na ko su boobaa takun mu'minan. Waaye nag su fekkee li la Yàlla jox danga koo doyloo, li la Yàlla jox pas-pas ci la bokk, pas-pas bi mu war a fas, ndigal yi mu la jox, nga war a jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, di jëf ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Loolu ci li muy joxe la bokk. Nee na ku ca yam kenn gënatu la ëpp la alal ci nit ñi. Waaye nag koo xam ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ñépp, te kenn du bëggal boppam ab safaan, nee na su boobaa kenn gënu laa nekk muslim. Waaye nag koo gis muy tex-texi di ree, xamal ne ab xolam dee na, moytu ko. Bokk yi nag melokaan yooyu buñ ko tënkee rek mooy nit ki kon su dee jëfe ndigali suñu borom yi, Bàyyi yim tere. Mu'min a nga noone ci biir pas-pas ba, waaye muslim a nga noone. Saa bu faatoo, nit ñi mën koo seereel ne kii muslim la woon, jullit la woon. Waaye nag jëfe ndigal yépp doo ca génn benn, bàyyi yiñ tere yépp doo ca def benn. Ku ko def moom lañ naan kii am na taqwallah, moo koy àtte. Ñooña mooy ña suñu Boroom farewoo. Ñooña nag suñu Boroom nee na ci Alxuraan, jërut ñuy rët, jërut ñuy tiit, ndax lañ yor moo dox seen diggante tiit ak ragal. Alaa, xanaa yëgu leen ne inna awliyaa Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu mel ne dañ koo laaj ñooñu ñu mu doon, mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun, ñi nga xam ne dañoo am imaan, gëm Yàlla gu wér ci seen digganteeg Yàlla, waaye nekk ay muslim yu wér yu ko jëflante seen digganteeg nit ñi. Lu ca tege, lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi l axirati. Te kat su xasee ba nekk foofu, Yàlla bind na ko ca tuddutu ko far. Laa tabdila li kalimatillah. Kon boog Yàlla na nu Yàlla def ñu doyloo li ñu Yàlla digal te yam ca doyloo ko. Su boobaa kenn ëppatuñu alal, waaye Yàlla nañu Yàlla dimbale ba suñu digganteeg suñuy dëkkandoo rafet. Yàlla noonu Yàlla dimbale ba luñ bëgg rek la ñuy bëggal ñëpp, fekk na moom la ñuy bëggal suñu bopp, ba àgg ci lu ma la yéene Yàlla naa ca jiitu. Am na sax keneen ku ko gën a yaatal, nee na néeg bu ma la yéene nga dugg ca, Yàlla na ne ba daanu ci sama kaw. Baat la bu gàtt te yaatu lool. Kon boog ku am njaboot, fexe ko tàggat. Tàggat ko mooy fexe ba mu bëgg a mel ni yow. La koy wane mooy da ngay, bu fekkee yaa nga woon ca kaw ñu dala fa xool, da ngay wàcc ba agsi ci suuf ba tolloog moom. Ndax ñooñu mu junj léegi, ku ne xam na ne Yàlla attewu leen ci li mu ñuy atte, waaye su ma nee dem ba saa bu jëfee nga xam ne kii jëfi nit dong lay def, te raw nit ñu bari sax. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu demee ca dëkk ba, loolu saa bu ñu ko soxlaa jëlalu leen dugg fenn, fañ toll rek la ñuy toll ak moom. Te ñëw ñi nee naa dañ leen a tàggat ba suñ génnee duñ xalaata tuur ndox sax, waxuma laa def la ca des, ndax dañ leen koy tàggat niteel leen ba saa su nekk dañuy xool kañ àndal ba xam fu ñu junj jëmale, ba mel ni sax dañuy dégg li muy wax. Suñ nee toog leen mu toog, suñ nee jóg leen mu jóg, suñ nee ko tëddal mu tëdd, suñ ko nee jaaxaan mu jaaxaan. Te moo ne kenn togg ko jëf, kenn topp ko dara, waaye dañ koo tàggat. Kon boog ñu gën a jublu ci tàggat gi te wàññi ka ca des mooy wulli. Wulli moom ab der doy na ca, ndax lañ ko bëgg a jariñoo moo ko waral, waaye dee su ko def luy dund nag, lu dul koo bëgg mu sëfal la wala lo gëléem. Tudd naa ko léegi, tudd naa nag ak ña mel ni ñoom. Am na yeneen yu ñuy tàggat te duñ sëf, duñ sippi, waaye lañ leen di dooyee mooy dañuy dajale nit ñi bés, di leen def loo ñuy def, di leen bàyyi loo ñuy bàyyi, ñu di ca fayu alal. Loolu mooy wulli. Waaye ki nga xam ne da nga bëgg mu mel ni nit moom, ngay ànd ak moom foo jëm mu jëm fa, da ngay fexe ba mu bëgg laa doon, bu dee nit la. Bu dee leneen, saa bu jëfee ñu xam ne ki jëfi nit dëgg la def. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp te jëfe loolu ba faw njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom yooyu doy na sëkk dunduk nit. Yàlla bu nu Yàlla wan luy tax ñu di ko ca teggi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk, waaye wàññiwuñu ko.
Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala eau ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidi majidi xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen taamu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie, ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.